Entier, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu département Pikine, rawatina arrondissement Thiaroye, di nuyu population Diamaguène bloc 16 de poste Thiaroye à Fass Mbao. Li waral wax ji lenn la rek, ñoo ngi woo képp kuy autorité nga dëkk ci dëkk bi te xam ne fi ñu jëm vers l'essentiel la tudd, muy borom dëkk bi dafa ñëw yalmbin bi, ñuy waaj combat royal. Ñuy ñaan képp kuy autorité, c'est une première dans l'histoire de Diamaguène, un fils de Diamaguène di préparer combat royal. Kon ñoo ngi woo population bi yëpp, képp ku nga xam ne personne ressource nga, dignitaire nga Diamaguène, ñoo ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci. Yaa xam sa doole, yaa xam sa doole poos, yaa xam sa xel, yaa xam sa xalaat. Incha Allahu rabbi, borom dëkk bi dem ñëw indi ndam li, incha Allahu rabbi. Loolu daal la ñuy woo population Diamaguène yi, di rafetluwaat waa Diamaguène te xam ne dañoo bëgg seen doom en route vers l'essentiel, le futur roi des arènes, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Ba tey li may wax rek, kon ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la Noreyni déclaration bi war a def jëmale ko population wu Diamaguène, dégg nañ ko. Waaye ñu jëm ci nga xam ne nag moom mooy yalmin bi, borom dëkk bi nga xam ne aéroport Diass ba Diamaguène embouteillage bi, loolu suñu borom moo ko defal. Siteu, ñu bàyyi la gën yooyu ñu lay seetaan.
Waaw, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu àdduna, di nuyu sumay mbokk, di nuyu Diamaguène bloc 16 bi, di nuyu suma yaay, di nuyu suma famille, di nuyu Diamaguène bi nag bloc 16 bi, li ko talee poste Thiaroye ba Fass Mbao, Sam-Sam yee, di sant waa Lamsar, poste Thiaroye ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee waa Tëngéej, sama 16, sama ville, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di wax ne gis naa lépp, di nuyu suma xarit Babacar Xuma. Beneen bi may wax di leya foole séeréer bi nu wana leyaw séeréer mi gidmam simnam kaxatuna kena ley Dionewar bo Niodior bo Fayako fop mi simna den, leya den nga garam o ɓiy nuun, o ndokor nuun, o nda nuun, leya den nga combat fa neke combat nuun a ref, refe combat es, combat sereer a ref. Nuun o njuun coxana nuun, leya nuun nga nuun soom nan nooxa i gidma Dionewar fop. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu journaliste yi, yéen ñi nga xam ne dañ bàyyi seen lépp, ah boobu léegi ñu ànd liggéey bi. Kon bu dul dara ñu taxaw nii waxtaan, bu dee temps bu ndaw ñu def ko, waaw.
Siteu, mbooloo mi la topp depuis aéroport ba Diamaguène, say am di jàmm, say xarit, say nit ñëpp namoon la.
Waaw, di leen sant rek ñooñu. Waaw, di leen wax ne loolu dafa yàgg, loolu dibi mbapat la. Yee bañ ma xamee ak moom nag, mën naa la ne 2010 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom si arène bi, kon yàgg na trop. Waaw, di wax ne du man, du man, Yàlla la, Yàlla. Waaw, loolu Yàlla moo ko def si doomu aadama. Dañ ma jox lu bari rek, ma delloo leen luñ moom, muy wormaal. Waaw, ku ci nekk lu moom cër bi nga jox ko ko. Waaw, yëg-yëg bi amul leneen. Waaw, loolu la rek.
D'accord, ñu gis Siteu bi ñu demee ci liggéey, maa ngi liggéey jar tabax, mais dañu gis Siteu indaale masse boo xam ne lan moo waral loolu? Mbër bi ngay am moo toll noonu, wala combat royal bi, wala da nga préparé pour leneen?
Waaw, xam nga xale laa rek, damay liggéey rek. Xam nga yéen a gis maas, mais man dama demul liggéey liggéey ba pare làqatu di liggéey lu métti. Waaw, man ku ma gis xam ne dama doon liggéey. Waaw, li mag si di wax naan maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, jarul wax, bàyyil ba nit ñi gis la te bàyyi leen ba mu sumbeeku, ngeen xam ne li may uti dama ko bëgg.
Nga nekk Amérique, am loo waxoon Modou Lo ne ko li nga yor dama koy jël, boo ci tegee sa loxo damay dagg jaasi laa indaale. Ba léegi yaa ngi ci?
Du Modou Lo kese de.
Mais gars, loolu jotagul.
Li ma moom laa la wax, ku ci teg loxo ma dagg sa loxo.
Lan nga moom?
Gis-gis la, dégg-dégg la. Gis-gis la, dégg-dégg la. Adama Gueye, Adama Gueye, doo ma déglu, ay ma wax, man maay wax. Voilà, li ma moom laa wax, dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo. Yéen da ngeen jël wax ji laax Modou Lo rek ak ñu dul Modou Lo ñiy bañ. Ah.
Mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale, parce que Siteu dafa dem Amérique déclaré ne maa ngi ñëw, te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal, loolu la dëggalaat.
Dama la ne lamb, man maa moom lamb. Lamb bu doon société da ngeen di déglu. Lamb, lamb maa moom lamb. Lamb lu mu laaj maa koy def, man maay dundal lamb. Dégg nga, lamb aar la. Waaw, te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu te eggaguñu novembre, des na ay 4 weer ngeen di wax mel ni suba la. Eggaguñu de, dañuy soog a tàmbali.
Ndax xalaat nga Siteu delluwaat Amérique?
Delluwuma, Su ma jógee fii nii, maa ngi si tarkindaay, ñu wax ma fu ñu ma bëgg a dugal, ma dugg foofu. Man flanc bi rek laay.
Siteu, kàddu gu mujj gi. Xam na.
Waaw, may leen ma waay, bàyyi leen sa waay. Waaw.
Comme ni ko Père Max waxee, souvent gars yi dañuy diaboliser yenn mbër yi, naan face à face warul am ci yenn milieu yi. Tey bu fekkoon lance benn appel waa Parcelles ak waa Diamaguène pour ñu ñëw seetaan Siteu, seetaan Modou Lo, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, waxante ci mbiri kàddu ci jàmm ak salaam, ku ci nekk ñibbi, lan lay doon?
Waaw, xam nga làmb dañ leen doon jiiñ tuuma rek, mais fii la war a setee, parce que Modou champion la, Siteu champion la, te Modou li mu def nii di bëreeg man, lii mooy yéene. Kon man waruma wone lu dul yar ak teggin, te man moom laay séntu, te ci laay dox, ci laay dëgg sama tànk, te ku may àndal ci loolu laa lay woo, ku ma bëgg si jàmm. Mais dama la ne làmb, man damay làmb, lu làmb di laaj loolu laay def. Dégg nga, man noonu laa mel. Man su ma ñëwee rek nga xam ne làmb ñëw na. Yaa ngi dégg? Mais maanaam ñiy wër nag di wax, di wax, maanaam di wax rek, di yàq rek, ñu nekk ñu ay yàqkat, ñu ay defarkat lañ. Ñun bu dul làmb nit duñu dégg, bu dul làmb nit duñu gis. Ñun ay mbër lañ, te bu ñuy bëre ji, képp ku ñuy sant, ku ñuy topp, bu dee supporter dañ la ne solol, solol lu rafet, sangul ba set, sol lu rafet, ñëw toog. Kuy mbër dañ la ne lépp lu mu laaj ñëwal. Bu dee Abu ñaase fi ma ko war a joxoñ mu dem defal ma ko, dama ko koy wax mu dem def ko. Bu dee Siteu ba digg géew ba dama koy lijjanti. Mais alors que gis nga ñuy wax, làmb mënul yem ci benn loxo. Làmb fukki fukki loxo ak ñaar téye ko. Mooy promoteur bi bu ñëwee, kii ñëw, kële ñëw, mu daal di neex. Mais képp ku yaakaar ne lang gi sa lang la, yaa ngi nax sa bopp. Fii laa yem nag, le 7 di jox rendez-vous.
16 bi, 16 bi dañu gis Ama Baldé, Boy Niang teg 16 Guédiawaye.
Waaw.
Modou Lo teg 16 Pikine.
Waaw.
Nga jël 16 teg Parcelles.
Waaw.
Amagum nga fa trois victoires.
Waaw.
Cette fois-ci confirmation wala Modou day ñëw jël sa revanche?
Dama la ne roi des arènes laa la wax, mbaxane bi. Man mbëri yi may wax nii di may tëggalal mbëri yi, man duma ci kenn. Mas ngaa dégg Siteu? Ku juddu rek ñu ne la Siteu, turandoo rek nga ci dégg. Mas nga ko dégg? Waaw, maa ngi nii nag. Waaw.
Empereur bi, empereur. Lan ngay wax?
Lu sama yoon? Lan mooy sama yoon si li nga may wax? Ba beneen yoon, le 7.